Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Professeur, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu ñi nga xam ñoo ñuy suivre ñëpp ci chaîne bi di Sama Xalaat. Professeur, première vidéo semaine bi dañuy ñëw ci prévention ak solution. Bee passé ñu ngi ñëwoon ci li nga xam ne mooy yamb. Tey nag dañuy ñëw ci jaan. Maanaam xam nga nawet bi mi ngi waaj ñëw, te jaan yi dañuy bari ci àll bi. Nan la nit ki mën a def pour moytu matt matt jaan, ak tam bu ko jaan mattee, ndax am na ay solution biologique yu ñu mën a utiliser pour wàccee ko?
Waaw, sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Matt mattu jaan, mag ñi dañuy wax ni ku jaan matt sa xel dem ci dee. Waaw, parce que bëri na ci ñoo xam ne bu leen jaan mattee rek dañuy dem àllaaxira. Waaw, bëri na ay ñaan nag yoo xamante ni mag ñi daan nañ ko def bu nawet musaana jóg pour mucc ci yooyu. Dafa fekk nag ñun dañoo wàcc suñu ànd, dañ naan ku wàcc sa ànd, ànd boo dem fekk fa borom mu toog fa. Moo tax yu bëri léegi defatuñ ko. Mais boo demee ci mag ñi am na ñaan yu ci daan def ak ay léemuwaay yooyu tamit que ñi nekk ci àll bi, même ñi nekk Dakar ak feneen sax, war nañ ko di def, wala ñu wat ku leen koy defal ñu weexal ko. Mais bi ci ëpp mooy ci prévention yi, jaan du ci ëpp buy mat, lu ci ëpp nag laa wax ba toujours, bu fekkente ni nit kuy dox la wala ku nekk ci àll bi en général, parce que xam nga jaan parfois nit mën na tëdd pap mu ñëw yéeg ci kawam ba jàll te du ko laal, jaar ci kawam dem te du ko màtt. Parce que lu ci bëri nag mooy li ñu wax rek, nit a koy laal wala yu demee noonu, wala mu gaañ ko, mu doog a réagir. Parfois li ci ëpp solo mooy nawet bu ñëwee nañuy bàyyi di sol dàllu carax su mënee nekk nag, moo tax ma wax, parce que tamit ñëpp yi amuñu moyen. Mais tamit li ñuy wax ni baaxal leeral lañ ci jublu, maanaam ku mën di sol chaussure fermée, même plastique sax wóorul, parce que dina am fu mu la mën a màtt. Mais dàllu fermé lu mel ne ay bot wala yu demee noonu, wala sécurité comme genre daal yooyu. Gis nga booy liggéey ci entreprise yi, li tax ñu naan la solal casque, comprendre, solal dàllu sécurité, parce que dafa am yoo xamante ni nit ki bu ciy liggéey foog mu protéger wu. Donc ni ngay protéger woo ci entreprise bi ngay liggéey, yow it sa tool jàppale sa entreprise la, da nga ci war a protéger wu aussi. Donc yi am na yenn yére yoo xamante ni bu nawet ñëwee nga war a am sa équipement complet. Équipement complet nag nekkul luy cher wala looy dem di jëndi fële, non non. Wutal sa dàll yu dëgër, dàll bot. Parfois booy dem tool yi di ko sol. Mën na am jaan bi bu la naroon a màtt màtt ci daal mu yem ci dàll yi wala yu demee noonu. Loolu mën na ci nekk. Donc ñu éviter di dem tool wala di dem dara di sol dàllu carax ak plastique wala yu demee noonu. Donc bu fekkee nit ki mën na ko moo gën. Di sol yëre bu gudd, lu mel ni pantalon bu gudd, pantalon même bu mën a nekk jean moo gën. C'est-à-dire yooyu yëpp protection la, parce que di nga protéger sa yaram ba lu ci nar a ñëw mën na am mu yem ci pantalon bi wala yu demee noonu. Bu nekkee jean nag moo gën a dëgër. Donc foofu la ñuy waxee rek. Comprendre? Donc loolu aussi da ciy baax. Donc di éviter di dox ci kaw ñax mi, exemple maanaam bu dee nawet ngay def foo xam ne dafa lëndëm wala di xuus ci biir. Am na ñoo xam ni parfois li leen di dal pap ñoo ko yóbbee seen bopp. Yoon wi day nekk nii, ñu bañ a jaar ci yoon wi, jaar fële pour bëgg lu gaaw ak yu demee noonu, du xuus ci ñax mi te xamoo lu nekk ci ñax mi. Foofu la ñuy waxee. Maanaam émission bi li ko tax a jóg mooy prévention. Mais li ñun liñ xam rek la ñuy wax. Liñ xamul nag mënuñu ko wax. Am na keneen koo xam ne am na beneen prévention, mën na def loolu. Donc éviter di jaar ci fu am ñax. Éviter aussi fekk say wala loo xam ni ki nu mu tuddati. Jal Ah.
wala dara. Ma ne mbopp wala
mbopp wala dara loo xam ne dañ ko fa jal wala ngooñ wala dara nga ciy dugal sa loxo gi demee noonu. Comprendre, parce que xamul lu nekk ci biir, jaan mën a nekk ci biir.
Si day am.
Éviter aussi nawet jot, loolu sax mas naa koo def bi may nekk xale, xam naa ni sama bopp laay waxal, fekk pax nga ci dugal sa loxo.
Waaw, loolu moom
Mais yëfi xale la woon rek, xam naa ne bi nekkee xale dañoo xawoon a kii nag.
Njóobeen njóobeen yaa ngi lay reer.
Dañoo xawoon a dëgër fi tuuti nag. Xam nga yëfi daara rek, ndongal daara. Maanaam da ngay def yoo xam ne da nga koy def di ko essayer. Ñun loolu moo ñu natt woon, maanaam ay jat yoo xam ne da nga koy def di werante naan lii mënuma def naa ko, su ma ko defee ñime naa ko ñemewuma ko. Mais nag ci xam-xam lañ ko daan teg, parce que yooyu dañ daan jat. Am na jat yoo xamante ni boo ko defee, ñun biñ nekkee xale dañ daan jël tiim jiit di ko jat ba mu wàccee fitt gi ak yu demee noonu. Bon, bu dee suñu famille dañuy jat jaan, ki ci mag, mais nag ki ci mag moo koy yor quoi, moo tax duñ ci xaw a xuus noonu. Ki mag ci famille bi Moo koy def boo demee village. Donc dañuy seen maam daan lugg jaan, moo tax yooyu yëpp xam nañ ko, mais demee noonu moo tax ñu amoon fitu def yooyu, comprendre. Mais nag dugguñu ci domaine boobu, mais toujours dañuy wax ni nit ki boo fekkee paxu jaan, pax bu mu mënti doon, bu ci dugal sa loxo wala nga dugal ci sa tànk. Donc foofu moo taxee ñuy wax quoi. Donc yooyu bokk na ci yi nga xamante ni ay protection la yoo xamante ni nit ki daf ko war di jël. Su fekkee nag xëy na nit ki dem na ba jaan màtt ko, foofu nag solution yi mu war a def, benn bi mooy na dem dispensaire bu gën a jege, parce que léegi am na ay piqûre rek yu demee noonu yoo xam ne ay antivenimeux la, mën na ko dindi. Mais tamit parfois nit ki nekk foo xamante ni yooyu yëpp jegewu ko.
Waaw, ci àll bi.
Ci àll. Donc moo tax ñu wax suñu Amu fa.
Hôpital amu fa, dispensaire amu fa.
Mais ki nekk fu am hôpital am dispensaire, na dem ci hôpital wala mu dem dispensaire. Ki nekk ci àll moo tax ñuy wax déjà kon. Ki nekk ci àll gisul dispensaire, su mënee dem yóbbu ci moccukat, luggukat, parce que jaan dañ koy lugg, li ñuy wax ni réalité la, ñun xam nañ ci jaan dañ koy lugg. Su fekkee gox bi nga nekk am na fu luggukatu jaan, demal mu luggal la ko. Comme noonu soo ko luggee ba pare wala bala nga koy lugg bu la neexee wala yooyu yëpp amul, wutal plante yi ñu lay wax, lu mel ni laaj. Laaj day wàccee dangaru jaan. Jaan aussi bëggul laaj. Lu mel ni citronnelle moom it baax na. Lu mel ni xobu niim. Lu mel ni xobu niim moom da nga koy taal, waaw, foo koy taal ni mën na dàq jaan yu fa nekk ak yu demee noonu. Bu fekkee jaan ji màtt na la ba pare, moom laaj bi baax na ci wala soble.
Laaj wala soble.
Soble, mais bu dee soble sax moom am na ñu wax ni ci scientifique yi am na ñu wax ni boo lekkee 8 doomi soble, mais loolu nag yombul. Moom day wàcc, day deñ ci saase moom, waaw.
Ah déedéet, mais wax ko rek ñu xam ko.
Waaw.
Nga lekk ñaari soble.
Huit.
Huit soble yu ne ñum.
Soble yu nu ñum.
Nga jël ko lekk ko.
Nga lekk ko Waaw.
mu ñorul noonu ba mu jeex.
Am na ñu ni moom day deñ moom.
Moo gën dee di.
Am fuuf bokkul, mais nag yombul, am na ñoo xam ne comprendre mante bi baax na, naanaa mante bi di ko infuser naan ko baax na. Mais aussi am na yeneen yoo xamante ni tamit bu fekkente ni tamit bon mooy li ñu daan jàng CM2 rek, bu fekkee nit ki jaan màtt na ko tamit, nañ fexe ba suñ koy yóbbu hôpital wala dispensaire aussi, parce que ci prévention yi la bokk, ñu jéem a takk, mettre en garrot. En garrot mooy lan? Mooy nit ki diggante matt matt mi ak xol bi nañ fa takk benn morceau bu dëgër boo xam ne deret ji du circuler, du dem. Maanaam bu fekkee ci tànk bi la, ci diggante fi mu ko matt ak xol bi, nañu def benn takk morceau bu dëgër. Morceau bi nag na jege nag fi ñu ko fi matt matt bi ndax mu bañ a yéeg. Loolu day ralentiral dangar ji war a yéeg. Day tax du yéeg. Loolu la ñu naan mettre en garrot, poser un garrot.
Takk bu dëgër nag.
Takk bu dëgër nga xam ne circulation deret ji du dem, doo ko defee kii bi du yéeg. Mu tuddati dangar ji du yéeg. Mais loolu nag day nekk toujours ni ñu ko waxee diggante fi ñu ko matt ak xol bi. Léegi nag lu mu gën a jege fi mu ko matt moo gën. Doo dem ba ca wetu xol ba nga ko fa takk, amul sens. Donc boo dépassé fi mu ko matt tuuti rek, takkal foofu bu mu dëgër ba nga xamante ni du dem. Su fekkente ni tamit nit ki am na lu ñuy wax moringa, mooy sab-sab bii, jël ko baxal ci naan, jël xob yi tucc tuccal ko def ko ci kii bi, matt matt bi.
Fi ñu ko matt.
Fi ñu ko matt, bu fekkee moringa am na ko, wala xobu goyave. Bu fekkee amul moringa, amul xobu goyave, mu appliqué ci. Su fekkee am na kenkeliba aussi, mu naan kenkeliba. Yooyu aussi daf koy wàcceel. Wala garab gu ñuy wax mbal.
Mbal.
Mbal wala garab gu ñuy wax digóor. Waaw, yooyu mën na koy naan utiliser. Donc bu ko defee après nag mu doog a dem seeti.
Ñu soog ko jéem a transporter bu yóbbu hôpital, comme hôpital dafa sori, mu def yooyu ba pare.
Transporter dem hôpital. Waa kay, doog a dem hôpital wala mu doog a dem ci mocckat bi, faj kii bi, luggukat bi.
Parce que dangar gi day gaaw te Hôpital bu soree nga jël kon ku jaan marto rek teg ci oto da nga yóbbu hôpital, mun naa dee bala nga yegg.
Day gaaw. Bala ngay egg.
Voilà.
Nan lay demee.
Loolu la.
Donc soins yooyu nit ki def ko, daf koy dimbali ci lu bari quoi. Waaw.
D'accord, yaakaar naa loolu kon professeur leer na nañ kon. Voilà, yaa ngi si wax nag li ci gën a nag ëpp solo mooy prévention.
Prévention.
Kon nañ ko bàyyi xel, nañuy fexe jaan bañ ñoo màtt. Voilà, comme li nga wax rek, ku ci nekk ci àll bi ngay jéem a wut ay bot ci nawet bi di ko sol.
Surtout, waaw, yooyu.
Am na bot yoo xam ne day ñëw ba sa óom. Te bot yooyu jaan bu ko màttee du bënn.
Du bënn, waaw.
Waaw, di bot yooyu dina si baax. Soo amee ay yoon tam, yoon bi lu mu gàtt gàtt gàtt, mais ci biir mbooy gi la. Am yoon bu gudd, mais yoon bi dafa leer. Nga jaar ci yoon bu leer bi nga xam ne da ngay lu nekk ci yoon da nga koy mën a gis.
Ko mën a gis teggi.
Yooyu tam ay affaire sew sew la, yu baax la quoi. Yu baax la.
Kon professeur, ñu ngi lay remercier.
Merci.
Di jox rendez-vous ñi ñuy suivre vidéo bii di ñëw, incha Allah rabbi. Nga xam dinañ ñëw ci plante de la semaine. Plante de la semaine nag, rosier lañ bëgg a waxtaane ci vidéo bii di ñëw, incha Allah.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf.